Ci biir bi kan la? Mu ne ma néew ma ko sa gel sama ko ne kan la? Mu ne ma, ma ne ko yow kooku dégg naa turam, dégg naa ne moom ngay doxaan. Mu ne ma maa tey ma neexee ëmbal sa yoon nekku ci. Ma ne ko yow la kay, ndax am na lu ma la déggaloon te am na lu ma la xamal, xam naa ne yow yaa ko def. Mu dóor ma kurfañ, wéq ma, ma daanu ak sama doom dëpp. Ne ma wàccal oto bi, ma dëpp, mënatumaa nooy, fekk ci loos la ma wéq, la ma kurfañ noonu ma daal daanu. Benn xale bu góor yëkkati ma, fekk mi ci côté four bi, yóbbu ma ba ci côté four bi noonu ma toog. Ma toogee nag mënatumaa nooy, xale bu góor bi ma tekki xale bi. Boobu xale bi ma nga am 5 mois. Loolu la ma njëkk a def ci digganteem ak gel bi. Noonu mu daal di dem bay gaara ci buntu fuur bi, wiiri dem sama kër maam di ma kalaame. Bi ma kalaame sama kër maam nag, sama waa kër maam ne ma ñibbisi. Man leen du ma ñibbisi ndax daf ma dóor ba gaañ ma, daf ma dóor ci loos. Ñu ne ma ñibbisi, ma bàyyi noonu. Ma toogaat quelque temps bi jël sama numéro jox ko gel bi, na ko woo ko. Kooku woo ma di ma menacé, di ma daggal ay saaga ndey. Pour ma Daf ma woo ne ma yow dégg naa li ngay wax, danga damaa ëmb ay seex yàq ko, waaw dinaa nangam daan sa ndey koñ bi ba fi jaar naa def lu ñëpp di soow.
Lan la la wax?
Ma ne ko am ne ma waaw. Ma ne ko la jox sama numéro? Ne ma moom jox sa numéro. Te li ma ko wax ba mu jox ma sa numéro, ba mu tiit ba jox ma sa numéro, xam na ko. Ma woo ko téléphone, dégg baatu gel bi, ma xam ne mi ngi këram tëdd. Ma bàyyi noonu ba mu ñëw, mu ñëw ci guddi gi. Ma ne ko yow sama numéro bi nga joxe nag? Mu ne ma dana ma jox ma numéro wala ma yóbbu la police boole la. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko lan la lay boole? Mu noppi, ñu xuloo ci bàyyi noonu. Ma dem porté ko plainte moom ndaw si. Bi ma ko porté plainte, sama tante ne ma retiré plainte bi ndax boo demee police Pikine di wax affaire yàq ëmb danga am problème, sa jëkkër day am problème. Ma bàyyi noonu. Ci loolu daal la ma ko di ma menacé, fu ma ko romb mu may gaaral di ma daggal saaga ndey. Ma bàyyi noonu ba fan yële passé novembre bi ne ma léegi da ngay génn. Ma ne ko ndax lu tax may génn? Ma dem complot ak paa bi génne ma luyaas.
Yow fan, yow ana say bokk?
Ñu ngi Tëngéej.
Ok, Tëngéej nga jóge woon ñëw sëy si Pikine.
Waaw.
D'accord, léegi mu ne la da ngay génn Pikine au nom de quoi? Daf la fase wala la?
Dafa ne ma da ngay génn Pikine ndax coow li dafa bari, su ma duggee ñu ne ma dugg nga, su ma génnee ñu ne génn naa, léegi nag da ngay génn Pikine. Noonu ma ciy discuter ak moom ba si yàgg ma dem Kër Mbay Fall, oto ma fa néeg. Ma ne ko du ma dëkk Kër Mbay Fall. Ñu ciy discuter ba si yàgg ma ne ko waa garaaw, léegi naa ut néeg Tëngéej. Mu ne ma kon léegi comme délai bi jeex na, nañ roñ bagage yi. Jour bi ñu roñee bagage ba ci suba gi daal, fekk bi ñu roñ bagage ci guddi gi, mi ngi wuyu téléphone di daw di génn, di wuyu téléphone di daw di génn ba ci guddi gi noonu. Ma ne mu génn jékki-jékki dugg ci otoom dem, joxuma dépense. Ma ne comme joxuma dépense, su ma xëyee xaar ma dem fuur ba jël dépense bi paas ci jaare noonu dem jege ma dem Malika, jege Malika jaare noonu dem Tëngéej. Bi ma demee romb ci buntu kër di jël sama dépense, sama jëkkër, sama fuuru jëkkër, ndax moom fi mu dëkk, fi mu luwee ak kër yaayam benn kër moo dox seen diggante. Fi laa romb nag, romb ko seen buntu kër, mu ne ma looy nangamtaan ndeyam yëndoo suñ buntu kër bii mooy ñaari yoon nga yëndu suñ buntu kër, boo yëndoo tey suñ buntu kër naa nangamtaan sa ndey. Ma daal di koy delloo saaga ndey bi, ñu commencé di saagante ay ndey, waa koñ bi génn, yaayam génn.
Ngeen di waxante lu ñaaw daal.
Waaw, bi yaayam génne, yaayam na man da ngay saaga ndax maa yaayam. Ma ne ko mooma saaga ma fay. Waa koñ bi ñëpp na ma demal, demal, bàyyi coow li nga dem. Ma dem, maa ngi boot sama doom, ma continuer ba ci buntu, maa ngi jàkkaarloo.
Loolu yëpp tamit teewul yaa ngi sëy ak sa jëkkër.
Waaw.
Mi ngi ñëw ay bi nga am mu ngi koy.
Non, abandonné na ma moom. Heure boobu daf ma fekk mu abandonné ma. Mais
Dafa téye boppam ci yow. Mais teewul mi ngi ci kër gi.
Mi ngi may jox sama dépense, gisatuma ko moom, mais mi ngi ma doon yónnee sama dépense lépp, ma toog di muñ di ko suturaal.
D'accord, loolu ñaata mu kii la diire, ñaata mois la diire xuloo bi? Bi la sa jëkkër abandonné.
Bi ma abandonné moom yàgg na, parce que dem naa fi Touba ñëwaat. Dema
Bi mu ëmbalee femme boobu noonu ci la abandonné.
Déedéet, fekk bi mu ëmbalee femme boobu daf ma déménager, jël samay bagage, fekk maa ngi Touba, mu jël samay bagage. Bi mu jëlee samay bagage daal di roñ samay bagage yëpp ngir bañ ma xam li xew.
D'accord, léegi bi nga xamee ne fa la daf la jëlal néeg boobu, mi ngi doon néeg bi mu la jëlal, mi ngi fa doon ñëw.
Waaw, mi bi ma jëlal moom ci beneen côté bi la, côté foofu la ma jëlal.
Mi ngi fa doon ñëw.
Waaw, mi ngi fa doon ñëw.
Boobu fekk na xuloo bi déclenché wu na quoi.
Waaw, déclenché woon, ñu ngi doon xuloo moom guddeeg bëccëg ci affaire gel bi, dóor na ma ci ñaari yoon tamit.
D'accord, léegi xale bu jigéen bi nga xamee ne saagante ngeen foofu, waxante lu ñaaw, après da ngaa dem.
Waaw, après damaa dem continuer, maa ngi jàkkaarloo sama jëkkër yëpp, mu taxaw ci buntu fuur bi. Mais bu ma ñëwee kalaamee ma ko, ndax xam naa ne su ma ko kalaamee mu dal sama kaw, ndax saa bu ma jotee ak moom mu saaga ma wala mu gaarawaale ma ci mbedd mi ñu jote xuloo, daf ma ñu bu ko yëgee rek daf may wone ma yaa tooñ. Chaque jour daal maay tooñ, moo tax jour boobu.
Bëggee la moo tax quoi, d'après.
Waaw, jour boobu man kalaamee ma ko, damaa ñëw rek ne ko jox ma sama dépense. Li coow li am yëpp moom mi ngi taxaw ci buntu fuur bi, ma ne ko jox ma sama dépense, mu ne ma demal ba ci kanam.
Madame, léegi pour ñu gën gaaw, maanaam fi mu nekk nii problème bi fan la toll, yow ak sa jëkkër?
Waaw, léegi Bala maa lool sëñ bi danga may ma wax ci dóor yi, parce que daf ma dama dugg ne ko jox ma sama dépense, taxaw ci buntu bi, mu ne ma demal ba ci kanam.
xale bu jigéen.
Ma dem ba ci tali bi, ma toog sama benn xarit bi jaay ndékki, toog di ndékki. Bi ma ndékkee bu mu yàgg, ma ne comme damay dem Malika, sama doom bi dafa feebar, xaaral ma ñëwaat laaj ko sama dépense, bu ma joxee ma jaar noonu dem Malika. Si laa ñëwaatee nag, ndekete moom ak yaay ak doomam bi ci ñoo ànd dugg ci di ma kalaame sama jëkkër. Léegi biñ duggee ci kii bi, man ma daal di ñëw Ne ana ma, ñu ne mu ngi ci bureau bi. Ma ñëw fëgg, bi ma fëggee rek mère bi songa ma, moom yaay gel bi. Bi ma songee xoj ma.
Yaay gel bi ci boppam.
Waaw, ne ma mën nga doon saaga, man doomu làkkat laa, kenn du ma saaga. Noonu ma daal di na ko sa doom moom ba saaga ma fay fi may waxee moom ko góor gi dóor ma.
Sa jëkkër si boppam dóor la.
Waaw. Dóor ma mbéj na ma noppi. Ma ne xaaral ma tekki xale bi. Bi ma tekkee sama doom teg ko ci suuf mu toog, tombeeg gel bi ndekete dafa rawoon fiil di ñëw ci pour attaquer ma. Bi mu rawee fiil bi noonu ma gestu gis ko mu yor fiil, sama jëkkër croisé sama loxoy téye ko, mu di ma dóor ci kanam, di ma dóor sama bët bi suulu, moom mu nangu fiil bi di ma dóor.
Sa jëkkër.
Waaw, dóor ma ba wéq ma, ma daanu. Bi ma wéqee ma daanu, doomu gel bi ci boppam wéq ma. Su photo yaa ngi nii yëpp.
Doomu gel ba.
Doomu gel bi ci boppam.
Gel bi dafa am beneen doom bu bokk.
Dafa am doom bu jigéen. Waaw.
Ñaari seex yi ko sa jëkkër ëmbaloon.
Déedéet, doomu magu jëm, doom bu am 16 ans la am. Moo ma wéq, fekk ma wéq na ma, ma daanu. Bi ma daanoo nag ma ne xaaral ma tijji bunt bi bala ñoo gaañ sama doom. Bi may tijjee bunt bi rek si laa gis gel bi moom di wéq sama doom bi naan na jël doomam bu nangam tàndayam bi. Si laa génn rek yuuxu, xale yu góor yi ñëw. Bu ñu ñëwee ñu téye ko, jël fil bi di ma dóor.
Li ngay wax nii am na ay seede, koñ bi foofu ñëpp xam nañ ko.
Amul seede parce que man lépp ci biir bureau bi la xewe.
Léegi xale yu góor yi nga wax ne ñoom ñu ngi ñëw, ñooñu fekk woon nañ ko.
Waaw, xale yu góor yi ñu ngi ci biir bureau bi, mais xale yu góor yi comme moom la ñuy liggéeyal duñu wax dëgg bi, mais fekke wuñ biñ may dóor ndax damaa dugg rek, xeex bi ci biir bureau bi la amee. Dama dugg.
Moom ci boulangerie bi, moom moo jiite boulangerie.
Moom moo jiite boulangerie bi. Damaa dugg ci buntu boulangerie bi laa taxaw, dugg, mu tëj bunt bi moom sama jëkkër. Bi mu tëjee bunt bi man pour man day arrangé. Léegi nag noonu ci lañ ma songa xeex, moom mu téye samay loxo ñu di ma dóor.
Da nga jóge foofu dem police.
Waaw, bi ma fa jógee nag mu dama dàq na ma dama bul dugg police, moom ak beneen xaritam. Ma ne ko damay dugg police parce que li ngeen ma def nii damay dugg police. Léegi nag plainte yi ñeenti plainte la woon. Kii bi plainte bi ñeenti nit laa ci bindoon, ñoom ñeenti ñi ma dóor ñëpp. Ñu jox ma ñeent.
Mooy sa jëkkër ak gelam bi ak yaayam.
Waaw.
Ak sa yaayu jëkkër.
Ak doomam.
Ak doomam.
Doomu gel bi.
Doomu gel bi.
Waaw.
Ak yaayu gel bi.
Waaw.
Ok, kon sa yaayu jëkkër bokkul ci plainte bi.
Non.
D'accord.
Yaayu gel bi moo bokk
ci. Waaw, d'accord. Léegi fu mu nekk nii instant bi ñoom quatre personnes nga plainte, problème bi fan la toll actuellement nii?
Fi mu toll mooy affaire bi novembre la woon ba tey. Léegi ma dem police, bi ma demee police nag affaire bi yeex ndax xale bi lañ ne woon moom mooy. Léegi bi ma kiyee ba affaire bi dem tribunal, léegi nag moom fekk na mi ngi ma doon woo ay appel pour ma retirer plainte bi. Wax na ba sonn, ma ne ko du ma retirer plainte bi. Léegi li mu doon wax ak man yépp dama ko enregistré. Léegi nag ñu dem tribunal. Bi ñu demee tribunal wuyu ji, ñu renvoi, premier renvoi, deuxième renvoi. Man leen dafa am wax yu ma wax ak man, ñu ne ma demal def ko ci clé. Ma ne leen enregistré naa ko ay wax, ñu ne ma demal def ko ci clé. Léegi nag mu dem fay ay góor ak ay jigéen yépp pour ñu ñëw témoin, te ñooñ fekkeew ñu xeex bi. Ñi war a témoin kenn fekkeew ci xeex bi, ay góor ak ay jigéen. Sama xarit génn na sawi ci tribunal bi, dégg ñu naan day mën a wax lu dul dëgg, dina xam ne ñoo ko dàq.
Léegi yow fu mu nekk nii lan nga tiit ba tax nga ñëw fii?
Waaw, li ma tiit mooy moom jóg dafa dem wutal leen certificat médical jeudi bi la passé, avant jeudi bii, jeudi semaine bële, dem utal leen certificat médical, utal leen plainte. Ñu ne man maa dugg seen kër dóor seen yaay ba max seen yaay. Xanaa ñoom ñi ma def nii sama kanam gi, sama ñaari bët yëpp di naaj. Su fekkoon ne damaa dem ba max seen yaay, duñ ma bàyyi noonu ma génn, néew lañ may def.
Depuis novembre ba léegi moom jeudi passé lay door a wuti certificat médical pour
Waaw, jeudi ba le passé lay doog moom. Man maa jàkkaarloog moom sama Ma waaw, depuis novembre la woon.
jëkkër. Li depuis novembre la woon.
Maa jàkkaarloog moom sama jëkkër, man ak samay mbokk yëpp, mu génne ay papier ci poosam jox ko avocat bi. Bi ma sama xarit bi di génn di sawi nag ci la dégg ñu naan ut nañ suñu certificat médical, ut nañ plainte, day mën a fen, dina xam ne ñoo ko dàq fen yooyu yëpp. Léegi nag fi mu nekk nii, jeudi bii passé nii dañ ma waroon a jugé, waaye sama avocat moo doon wax ak avocat, mu ne ko fa am ay enregistrement. Fekk daawuñu nuyu, daañu ma xool ñi mu génnee nag si la nuyu sama tante di maslaa ak moom, génn daal di woo sama tante téléphone na ko dimbali ma ci ngir yàlla mu retiré plainte bi. Noonu fekk yóbboogu ma clé yi, fekk yóbbu jot naa yóbbu ñaari clé, sama avocat ak procureur bi jot nañ ñaari clé. Léegi nag juge bi laajaat ma yeneen ñaari clé, wax ko sama avocat. Sama avocat ne ma léegi da ngay indi ñaari clé pour avocat moom ak juge bi. Léegi nag ma indiwaat ñaari clé mu jeudi bii passé. Bi ma indee ñaari clé nag si la tiit, xam ne man li mu doon wax ak man ay naa ma boo yëgoon bu ma waroo ma woon porter plainte, ñoom dóor nañ la, gaañ nañ la. Waaw, man xam naa ne dóor nañ la ndax ñoom ñoo la tooñ, ñoo la ameel àq, ñoo la war a baal àq. Loolu yëpp wax na ko ci te commencement bi yëpp, loolu yëpp wax na ko ne ma sama man bokkoon naa ci dóor ji.
D'accord, léegi moom sa jëkkër avoué na carrément que ne ñoom ñoo la tooñ.
Wax na ne ñoom
Léegi moom fu mu nekk nii loolu moo tax mu bëgg nga retirer plainte bi.
Waaw, moom
Yow fas yéene nga retirer plainte bi wala fas yéene woo ko retirer?
Moom li tax mu bëgg ma retirer plainte bi, dafa jógoon pour sosal ma tëj lu ma. Loolu la jógoon moom pour sosal ma tëj lu ma, ndax fi mu nekk nii bu ko ne woon reyal say doom sax mu rey ko, ndax da koy menacé.
D'accord, dama ne léegi yow pare nga pour retirer plainte bi wala déet?
Du ma ko retirer parce que dafa jógoon pour tëj lu ma. Léegi dëgg bi mi ngi bëgg a feeñ parce que man sama yaay dafa liggéey. Dëgg la, sama yaay dafa.
D'accord, léegi yéen ñaar ba léegi yéen a ngi ci buum, yéen a ngi sëy?
Man kañ pare naa ci moom, Problème bi kay mooy.
De dama ne ndax yéen a ngi sëy, fase amagul.
Amagul, amagul, mais dina am, ndax man amuñ certificat mariage, kayitu jàkka lañ am, mi ngi nii sama saak, kayitu jàkka laa am.
Kon yow da ngaa pare ci sëy bi fu mu nekk?
Pare naa ci sëy bi. Léegi nag problème bi mooy moom dëgg bi mooy bëgg a feeñ. Woo na sama tante barki démb, jeudi bii passé, ndax avocat am dañ ko jox mu déglu ko ba pare envoyé ko ko.
D'accord madame, léegi loo bëgg?
Li ma bëgg mooy ñaan dimbal, ndax génne na ma lu yaas, sama loxo baa ngi nii fi mu téye woon dafa summeeku, sama baaraam mënuma ci dara, damaa mujjee obligé jël sama doom yóbbu ko, tax mënuma cee fóot, mënuma ci dara. Talu ma kaa rajo ndax dafa maa abandonné ma ak sama doom, talu maa rajo sama Benn doom la.
Ñaata doom ngeen am? Ñaata at ngeen sëy?
Sëy nañ ay 3 ans.
D'accord.
Waaw, léegi dafa maa abandonné ma ak sama doom, couche maa koy jënd, mais lu xale bi di lekk maa koy jënd. Sama loxo bi dama kaa waroon rajo, waaye yoruma xaalis ma ko rajo sax ndax talu ma ko, ndax daf maa abandonné, génne ma lu yaas, jël samay bagage dénkaane ko. Waaw.
D'accord.
Léegi nag mi ngi ñaan dimbal fan yëpp, fu mu xam mi ngi fay woote pour ma retirer, ndax xam na ne dëgg baa ngi bëgg a feeñ, ndax enregistrement yi moom mënu kaa weddi, ndax nee na ma carrément sama jabar jee ma yor sax bëgguma ko, yow laa bëgg. Waaw, kii génn, waaw.
Ak gel bi.
Waaw, Ak beneen jabar waat, am na beneen jabar bu nekk.
ak yow. Ñaari jabar la am.
Waaw.
Ak gel bi ak yow.
Ak man.
Muy ñeent.
Waaw.
Merci beaucoup.
Léegi nag mu fi mu nekk nii nee na ma carrément retirer plainte bi, ndax man kee génn nañ 24 ans. Waaw, su ma ko bëggoon du ma la takk. Waaw, yooyu yëpp enregistré naa ko. Waaw, nee na ma waroo moon a yóbbu police, waroo moon a yóbbu tribunal, gel bi nga waroon a yóbbu tribunal, ndax man xam naa ne moo la dóor, waaye danga koy baal. Man sax bokkoon naa ci dóor yi, waaye nag baal ñu, baal ñu ñun ñëpp. Loolu yëpp enregistré naa ko.
D'accord.
Léegi nag xam na ne ñee kii nañ ko, wax na wax ju ñaaw nag, ndax wax na ne faalewul police jee fenn. Yooyu yëpp wax na ko, nee na moom dem na 100 mètres ñaari yoon, faalewul 100 mètres. Yaay gel bi nag dama koy bàyyi Yàlla, ndax moom bu dee jullit la te mu jur ay doom, nii ñu ma def mu leer ko ne lii man ñoom ñoo ma tooñ, jàpp ma, dóor ma, téye sama xoj ma, da xotti sama yére, gaañ ma, nàccal sama ñaari bët yëpp, football sama doom. Moom muy doomu jaboot nekk ci mu ne day julli, day jàpp, moom waratul julli, waratul jàpp, warul ñëw ba tribunal yor kursam ba pare di bañ a wax dëgg. Dama koy bàyyi Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk, sàkk ma, ma nekk doom bu set wecc. Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom, moom maire bi jur gel bi, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom. Waaw, fu nekk ñu ngi fay dugg pour tas sama sëy, pour waaj a takk doomam 24 ans, nit nekkaale ko sa doom, di ëmb, di yàq, di def lu nekk, lijjanti woo loolu, nga toog a toog ba tey jii nga bëgg a tas say jaam pour ñu takk sa doom par la force. Maa ngi koy bàyyi Yàlla ak yonent bi. Bu fekkee doomam bëgg doomam sëy moo tax mu def lii yëpp, mën a gaanse lii yëpp moom la, ndax moom moo njëkk xeex bi, moo ma xoj, moom ma loolu ba ma wàcc sama doom, ñu téye samay loxo, ñu di ma dóor.
Parce que da ngaa dem ba buntu këram di ko saaga.
Dew ma buntu këram, nii laa leen rombe. Moom doomam moo indi saaga yi, ma fay, moom moo génne ci këram dugg ci wax ji.
Ci mbedd bi ngeen doon xeexee?
Xeexuñ ci mbedd mi, ci biir bureau sama jëkkër, ndax sama jëkkër leeral na ko ci téléphone.
Saaga yi Bi ngay saaga foofu ba yaay ji génn laa, fan nga doon xeexe boobu?
Déedéet, xeexuñu, daf ma saaga ma fayu. Ci la ma Ay saagante kese la.
Ay saagante kese la.
Ci la ma kii bi ne ma demal, waa koñ bi ñëpp moom xam nañ ma, ndax foofu laa dëkkoon, ñu ne ma demal, si laa continuer dem.
Seen coow bii nii, koñ boobu yëpp xam nañ.
Ñëpp xam nañ ko. Sama jëkkër ci boppam leeral na ne wax ji, nee na ma carrément loo doon wutaat ci fuur bi ba bay xeex. Loolu moom wax na ko, ndax ñoom dañoo dem ci fuur bi di kalaame, fekk man ñëw naa fa ba dem, wàññeekuwaat, dellusiwaat, fekk leen fa.
Sa fuuru jëkkër la?
Sama fuur jëkkër la, waa. Léegi nag dama koy bàyyi Yàlla moom ak yëpp, bàyyi naa leen nag Yàlla ak yonent bi, ndax lii ñu ma def ba pare tooñ ma, bëgg maa am branlo yoo xamante ne nii ut na médical, ut yëpp pour bëgg maa sosala sosala sosal, waaye Yàlla du ko seetaan, ndax sama yaay dafa liggéey.